Jërë ngeen jëf. Yéene kay ñu xëyandol, ku ci xëyul dem Italie yaa nga ca yoon wa. Ñoom ñëpp ñoo ngi ñuy nittali li benn doomu Sénégal def démb ca Milan ga ci Italie. Doore koog L'Observateur mi ñu xamal ne benn doomu Sénégal bu ñu naan Ousseynou Sy moo doon dawal benn bus buy transporter ay élèves ca Italie. Loolee mooy liggéeyam. Démb nag dafa dawal bus bi ba mu yàgg mu jàdd ak bus bi. 51 élèves ñoo ca newoon ak ñetti accompagnant. Ousseynou Sy rite porte yi ak vitre yi, nangu téléphone ñëwoon ca bus ba, jëli fiilam, yeew élèves yi ba ñu ne ngodd, jël essence sotti ci bus bi, jël biir katam taal autobus bi, ne leen ñun ñëpp tey fii la ñu yem, fi la ñuy dee, kenn du fi génn. L'Observateur nañu la leen sauvé moo di ba muy nangu téléphone élèves yi, daf ci am benn élève boo xam ne dafa nëbboon téléphone am, Ousseynou gisu ko. Élève boobee moo composé 112, ca la alerté waa police. Nes tuuti waa police yegg si, ñëw dajji buntu bus bi, toj vitre yi, sauvé leen. Yéenekaay bi nañu Ousseynou Sy ba muy def loolee wax na leen la tax mu di ko def. Nee na kilifa yu réewum Italie la mere ndax li ñu tëj seeni frontière ba tax doomi Afrique di dee ci géej gi ndax mënuñoo dugg biir Italie. L'Observateur nañu Ousseynou Sy ma nga ca loxo yoon, mbirum enlèvement ak jëfi terroriste la ñu koy toppee. Enquête dina kaay nañu doomu Sénégal bii di Ousseynou Sy jëfi dof dëgg la def démb. Moom Ousseynou Sy ak ñaari professeur ak 12 élèves yu nekkoon ca bus ba, hôpital lañu leen mujjee yóbbu. Ministre intérieur bu réewum Italie ñu naan ko Matteo Salvini, bi mu yëgee li xew démb dafa meroon ba kanam ngay saxaar. Le Quotidien nañu Ousseynou Sy du woonub doxandéem ca Italie, amoon na fay këyit. Ab italien d'origine sénégalaise lañu ko jàppee, jàpp nañu ko, jëf jaa jéggi dayo. Bus bi mu duggoon taal ko ba mu tàkk ba jeex tàkk, mi ngi ci Vox Populi. Yéenekaay bi moom it xëyee xibaar bi, benn sénégalais bu nekk ca Milan ga ca Italie moo taal benn bus boo xam ne 51 élèves ñoo ca newoon. Ki def loole, Vox duñu fàttali ne Ousseynou Sy la tudd, 47 la am. Li am démb ca réewum Italie moo nekk ci Réew mi Quotidien. Journal bi dañuy wax lu bare bare ci waa ji di Ousseynou Sy ak li mu def, lan moo tax mu def ko. 15 liggéey na ko en tant que chauffeur. Moom Ousseynou Sy nee na am na ñetti doomu jigéen yoo xam ne ci géej gi la ñu dee. Amoon na jabar, benn doomu Italie bu jigéen la takkoon, am na ñaari doom, kenn ku 12 la am, ka ca des 18. Nañu bàyyi bus ba ñu taal ca Italie te wax ci marché yi tàkk ci réew mi. Ubbil Soleil national, journal bi mi ngi ñuy xamal ne démb amal nañu conseil interministériel ci dëkk bi ngir doon fi waxtaane ka nasi pexe yu ñuy jaar ba marché yi tàkk mën a wàññeeku. Ca ndaje ma jëlee nañ fa 6 mesure. Yéenekaay bi nañu bokk na ci 300 millions yu ñu fas yéene génne ngir defar ci ay bouches d'incendie ci marché yi ci réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne ma ngay waajal prestation de serment, 2 fan ci weeru avril ca la koy def, ma nga koy defee ca Diamniadio. Gaayam yi nag ñoo ngi waajal xew yi bu baax a baax, muy service de sécurité yi, di service de protocole yi ak service de communication yi, ñoom ñëpp ñoo ngay nemmeeku ji barab ba président Macky Sall war a waatee. Ki war a waat di Macky Sall, la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne dafa tukki woon, dimanche lay ñibbisi, àllarba mu def conseil des ministres bu mujj ak gouvernement bi fi nekk. Gouvernement bi war a ñëw, mu di gouvernement bi mu war a taxawal moom président Macky Sall. Journal La Tribune xëy na di laaj ndax gouvernement rupture lay doon am ndax dafay bàyyi li fi nekk wéy ak moom bu nuppi indi coppite ci doxin wi. Ñu dox dem seeti Youssou Touré ci journal Source A. Yëral xët mu njëkk journal bi lu aju ci kàddu yi Moustapha Diakhaté yëkkati démb jëmee ko ci Karim Wade, Khalifa Sall, mbirum transhumance ba ci gouvernement bi ñu war a taxawal ci réew mi, lépp Youssou Touré waxtaan na ceeg journaliste yu Source A yi. Li mu njëkke moom Youssou Touré nee na Moustapha Diakhaté waxam ji mu wax démb tojaange la, wax du ko gën a rëy ne nit ko xam ne caabi da koo féete ginnaaw, mu nekk ci kaso bi, amatul benn liberté, booy wax ci moom war ngaa mën a wax lu rafet. Meerum Ndakaaru ba woon di Khalifa Ababacar Sall, Youssou Touré ne ginnaaw def na 2 at ci kaso bi, jot nañu amnistier ko, bàyyi ko mu dellu càlleen, dellu ci ay mbokkam, rawatina ci jamono ji nga xam ne tëj gi ñu ko tëj ci kaso bi neexul yaayam, te moom Khalifa Ababacar Sall yaayam magal na. Youssou Touré jóge ci loolee dal ci wàllu transhumance, xamal waa Source A ni ñu nekkoon ci nguur gi fi jóge, nguurug Abdoulaye Wade, lekk ba seeni kollu ne giik, ñooñee ñoo transhumé dem ca wetu Macky Sall, te dafa mel ne Macky Sall ñoom la gën a gëm, ñoom la gën a jox cër. Ñun ñi fi ne woon doon xeex ba dara dul dara, tekkiwuñu dara ci wetu Macky Sall.